Xasida yi rekk fi ne, xasida yi rekk fi ne, lu dul xasida yi, lu dul xasida yi dara new fi, xasida yi rekk fi ne, xasida yi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi nga am mbégte ak bànneex di dellusiwaat ci seen émission bi ñu tuddee Karaamati Xattu Yadi. Di leen ko defal mu aju ci li nga xam ne moo jëm ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Niñ ko waxe woon, dinañ fi invité jàngkatu xaside yi, waaye danañ fi invité it woo fi ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci xaside yi ngir indil ñu ci ay lenn loo xam ne ci ay tombi sëriñ bi yim bind ngir ñu mën cee jariñu, te it ñu jariñu ci déglu. Loolu tax ñu taamu bu ñu invité ab jàngkat tey, incha allah, koo xam ne da ciy yëkkati, bu bés ba dellusee ñu invité koo xam ne dinañu ci mën a waxtaanal, incha allah, ba ñu mën cee jariñu, gën ko fonkaat bu baax a baax te waggar ko. Ñu ngi ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sunu kilifa, sunu lépp ci yoon wi, di xalifa général du murit, sunu borom guddal fanam, yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Niki noonu ñuy ñaanal it Sëriñ Seex Jëmb Faal, Yàlla may ko gudd fan te mu ànd ak wér, ba liggéey bi nga xam ne moom la nama liggéeyal Seexul Xadim, suñu borom jox ko kàttan, defal ko tawféex ba mu yegg fa mu ko bëggee. Tey jii nag ñu am mbégte dalal sunu kilifa, sunu jëwriñ, di ko xam ne ñépp xàmmee nañ ko, rawatina waa Europe. Ràññee nañ ko lool ndax liggéey bi ëpp ci li muy def am na ci lu bari loo xam ne fii la ko nekkoon di ko def, ànd ci ak waa ñi nga xam ne ñooy waa Europe. Kooku tey jii moom lañu dalal, di koo xam ne ràññee nañ ko ci njàng mu sell mu neex, di koo xam ne it ràññee nañ ko ci muy toppatoo mbindum sëriñ bi, di ko bind, te it mbind mu tegu ci yoon, rafet lool, macha allah, xalima gi fa tubaarkàlla, ñu mën di ci jariñu bu baax a baax. Kooku mooy kan? Kooku mooy Sëriñ Maam Góor Diouf, di jànkatu xasida nekkoon fii Europe gépp xàmmee ko. Ginnaaw bi ñu leen waxee rek, sant leen ci teew bi ngeen di teew di ñu seetaan, di ñu déglu itam ci télévision Touba Monde bi ak ci rajo bi, ci di rajo Xasida online. Waaye niki noonu itam ma ngay daw ca Facebook ba, bu ngeen demee it di ngeen ko fa seetaan, déglu ko fa. Noonu ngeen koy seetaane it ci YouTube bi, incha allah. Kon li ñu def rek mooy sant bu baax a baax ki nga xam ne moo ñu nekkal ci technique bi, di Serigne Muudu Mbay Thiam, waaye gërëm itam Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil mi nga xam ne moom it liggéeyu rajo bi mi ngi ci moom. Waaye sant bu baax itam Serigne Moustapha Kamal mi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla moom sunu consultant la, di koo xamante ne bi sonn lool ci émission bi. Waaye ki nga xam ne moom lañ war a njëkkee nag mooy sëñ Mahmadan Mbàkke, di ko sant bu baax te di ko siyaare bu baax a baax, di siyaar mboolem personnelu rajo bi ak télé bi. Sëñ Maam Góor, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu dugg ci liggéey. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokk ji li, mbokk taalibe bi, Serigne Sidi Ndiaye, sunu rakk, sunu xarit, sunu wëllëre, di ko xamante kenn la ci noonu, ci surtout ci liggéey Borom Tuubaa bi nga xam ne moom lañu bokk, muy xasida yi. Noonu ma ko wax rek, ndeysaan, ci ak mbaaxam rek ak yaatoom ak bëggam lu baax moo tax mu jëf-jëf ji. Di nuyu Serigne Mouhamadou Mbaye Thiam, ñi di ko wax Baye Fall Thiam, di moom it ku baax, ku yàgg yëngatu ci liggéey bi. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mboolem waa Monde bi TV, Touba TV, duma bàyyiwuma kenn, ak waa Europe gépp nag. Waaw, xam naa ñu tàmbaleegum foofu rek nuyoo bi, incha allah.
Bisimilah sëñ Maam Góor, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax ginnaaw nuyoo bi, macha Allah. Xam naa rek li ñuy njëkkee mooy njëkkante waxtu wi, ndax mel na ni xaw nañoo am tuuti ab retard, di ci jégalu bu baax a baax ci ñi ko doon xaar. Mu mel ni it niñ koy baaxoo di defee rek lañ koy defee ak yow. Mooy lan? Mooy kuñ fi woo rek di nga yëkkati xasida, bu ko defee nuyoo ko nag mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu, ñu déglu ko bu baax a baax. Bu ñu paree nag ñun door a dugg nag ci li nga xam ne mooy yaatal gi nag. Yaatal gi mooy lan? Jëme ko rek ci njàngin mi, jëme ko it ci xuruuf yi, masha Allah, ci wér gi, mu xaarijal xuruuf ak leneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne defe naa ne ñun ci suñu biir ñu ngi koy dund ci wàllu xaside yi. Waaye it yépp yoo xam ne it am na njariñ, jëmale ko ci ñun, waaye jëmale ko ci ñuy déglu ak ñu nuy woo ci njàng mi it, loolu itam ñu waxtaan ci incha Allah. Lu ci nekk dina gën a defar, gën a waggaraat mbindum sëriñ bi, gën a defaraat itam njàngin mi, waaye it gën a defaraat li nga xam ne moom la ñu bokk, te mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi, ndax dara yàquwu ci sax, waaye ñun ñi koy jàng xañ na sax ñu gën koo gën a sellalaat, gën koo toppatoowaat, gën a xamaat bu baax niñ koy loolu tax itam du ñu yem ci jàngkatu xasida buy yëkkati rek, waaye dinañ ci boole kuréel incha Allah. Xañ na kuréel sax ñëpp duñ mën a teew, waaye ñi aju ci bopp kuréel bi ñooñu buñ ci amee kenn koo xam ne kii sax kooku dana mën a ñëw ñu gën cee waxtaan, loolu dana am solo. Kon seen émission ngeen di déglu Karaamati Xattu Yad yi. Kon Sëriñ Maam Góor Diouf, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا شكور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واشكر جميع أعمالي وارفعها إليك خالصة مقبولة، آمين. شكور رافع. شكري لرب كريم كان شكارا، وارتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم كان شكارا، وارتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به، كوني سعيدا وشكارا وزكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكره عملي، ورفعه اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يمحو الزلات جملتها عني وتصيره للدهر كفارا. إني أخاطبه في البحر مغتربا، ولم يزل جل قهارا وجبارا. بدأتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا. فجأتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا. على النبي صل بالتسليم بالكرما، وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, Sëriñ Maam Góor Diouf, njàng mi sell na te macha Allah, daaj bi it mel na ni daaj boo maîtriser lool la, fa tabarkallah. Mel na ni it moom suñu borom dogal na am nga ci may bu baax a baax a baax. Waaye sëñ Maam Góor, ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, bu ko defee dugg ci li nga xam ne mooy xam naa lu ci ne dañ koy tënk sax nañ ko bëggee woon dëgg-dëgg. Fi mu ne daanaka ñu ngi ci 17h30 minutes, mu mel ni une heure de temps rek lañ dese.
ci kii bi. Waaye ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ci biir njàng mi, sëñ Maam Góor di ko laaj sax naan ko ma nga dëkk Kaolack, juddoo Kaolack, jànge, xaj na mën nañ ko xam loola fa nga xam ne fa nga jànge ba tey jii Yàlla dogal bokk nga ci jàngkat yi nga xam ne tey buñ doon wax njàng mu wér te tegu ci yoon rek, bokk nga ci ñooñu. Ndax loolu ci njàngin mi nga jàng arab gi wala jàng alquran gi wala lan nga ci fan nga jaar ba njàng mi wére nii, te itam mënee su cee am dara loo xamante ne bii luñ ciy sikki sàkk ci wéram. Li gën a jafeete nag mooy nga dugg ca, wax naa la ko démb, muy mbindum xasida, waaye loolu dinañ ci ñëw incha allah. Waaye ci njàngin mi lañuy tàbbi fi mu nekk nii, maanaam fan nga jàngee ba tax xaraf yi leere nii tegu ci yoon nii?
Waa kay, sëñ Sidi, maa ngi ziar bu baax. Bu dee ci wàllum jàng alxuraan, ku ñuy wax Baye Ibrahima Ñang moo nu njëkk jàngal alxuraan, moo nu dalal Basin ñimara. Gannaaw ba nag Al Azhar bu Cheikh Mouhamadou Mourtada fii ci Kaolack. Foofa def nañ fa ab as ndiir, doo faa jóge nag jàng métier. Foofee nag wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu ñu bari ñu fa nekkoon sax, macha Allah, ku mel ne sëñ Sidi Muxtaar Ka jaar nañ ci ay loxoom, Serigne Bousso ñoom. Waa kay, waaw, ndeysaan. Yooyu jamono itam sëñ bi daana jële ay naar ca fu mel ne Libi, Cheikh Nazif, Cheikh Ibrahim, ñoom ñëpp jaar nañ ci seeni loxo. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom tam suñ borom woyofal suuf ci seen kaw. Ku mel ne Cheikh Nazif moom Yàlla dafa dogal mu wàcce fii liggéey sax moom fii ci Sénégal, Égypte la ko sëriñ bi jëlee woon mu ñëw fii. Waaw, bu dee nag ci wàllum njàng mi nag, tàggatu bi dëgg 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 sunu waajur moo bëggoon xasida, Sëriñ Moustapha Diouf. Daan ci soññee lool nag, ba loo ci mas a yokk rek.
Daan yëkkati moom.
Bëggoon na ko nag lool, daana ko jàng léeg-léeg. Waaw, daana ko jàng, waaye nag daaw ko defee comme nii ñu koy defee noonu. Daanoon jàngaloo nag, daana def bu suba teel jotee wala liggéeyloo ci wàllu xéewal gi ñu koy defaral, baraade beeg yooyu, muy bëgg nga di ko jàngal xasida mu ko déglu ci noppam. Man daal li ma gën a tàggat ci wàllum xasida moom, ndax Yàlla dafa dogal ma tudd ma waajuram, bëggoon ma lool itam nag, bëggutoon sax ma sori ko. Bu daan ma wax naan ma bàyyi nii lees war a jànge xasida, di ma ci teete, bu ma jàngee mu xamal ma ne ma daaj bi nii, bu ma jàngee daawul man nag su ma rax ci dara nag moom. Waaw, njàngum xasida moom mos te nangu moom ko ci rax lenn moom. Ok, xam naa nag bu dee ci fànn googu moom, ginnaaw bi itam nag dañ cee toppaat rek di ci jéem a góorgóorlu ndànk-ndànk, ndax xam naa defee ko ne ko sëriñ bi bëggee dëgg sax yombul, ndax gàllankoor yi bëri na lool. Ok, maa ngi jéglu bu baax.
Ginnaaw bi nga ci yegsi fi nga ci yegsi, sëñ Maam Góor, ginnaaw bi nga jóge Sénégal ñëw Europe, Europe it def nga fi ab diir, ndax am nga fi temps, yàgg nga fi lool, macha Allah. Ñu ràññee la fi itam, ràññee la ci wàllu yëngutu liggéey bi, waaye ràññee la itam ci njàng mi. Léegi bi nga ñëwee Europe, ndax Europe googu itam da nga fay fekkoon ay jàngkat ànd ceeg ñoom di ko def, wala da ngaa ñëw leneen indi woon la fi, nga ñëw continuer liggéey booba nga doon def ci wàllu liggéeyu koom, wutum koom, comme ni ko daanaka ku ñëw Europe rek ñi ci ëpp ci loolu ci lañu moo leen tax a jóg, wala njàngum xasida moo la fi indi woon bi nga ñëwee, ndax boole woon nga ñaar yooyu?
Waaw kay, Europe mën naa ne sax moom mooy sunu tukki bu mujj, ndax Yàlla dafa dogal Gabon la ñu njëkkoon a nekk, li ñuy wax Libreville. Mel ne Sëriñ Xalil Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, loolu xam na ca dara, ndax jàngal nañ ko fa Kazu Rajab lu war a tolloog ñetti Kazu Rajab ba ñeent. Waaw, nga xam ne foofa moom def nañ fa as ndiir, door a ñëw fii Sénégal, ñëw nag Europe. Waaye fu ci nekk itam nag danoo boole woon sunu liggéey ak njàng mi. Danoo boole woon liggéey bi ak njàng mi. Am na band yoo xam ne Gabon laa ko defee woon foofu ci Libreville, daan ko yónnee fii ci Sénégal, daan ko jox yenn jàngkat yi, ñu di ko jàngaat ak yu mel noonu. Wàllu mbirum xasida, waaw, foofu laa ko enregistré woon. Lu mel ne band yi ñu doon roy, ku mel ne Serigne Aliou Fall ci yooyu jamono. Ndax 94 laa jógee Gabon Libreville ñëw fii 95. Pré-enregistré boobu moo xew. Jàng biñ fi njëkk a jàng fii ci Sénégal muy pré-enregistré Assirou laa ca jàng.
Daal ji Sëñ Aliou Fall. Waaw kay, yooyu daal foofu noonu daal noonu la demee. Waaye Europe nag moom bi ñu fi dikkee, bu dee ci wàllum njàng meek mbind mi, xaal bi dëgg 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 nag Europe la ñu gën a duggee nag ci wàllum mbind. Xam nga Europe dafa doon réew mu xaw a wéet léeg-léeg. Da ngay man boo jógee ci say kii ak yooyu rek, boo ñëwee daanaka dootoo am beneen programme, dootoo rek da ngay nekk rek ci sa kër. Ndax Yàlla dogal na foofu la ñu njëkk a jàngee Mafaatixul Bichri, fa lañ ko njëkk a bindee itam nag. Xasida gi ñuy wax Jaalibatu Maraaxib itam maa ngi ko njëkk a bindee foofu ñuy wax mars, foofu ñuy wax Sarcelles. Waaw.
Sarcelles.
Waaw, Sarcelles, waaw, fa laa njëkk a bindee Jaalibatu Maraaxib, waaw.
Itam ne yow yaa nekk jàngkat bi njëkk a dem, defe naa ne bi ñu njëkk a dégg boog ñun, boo xam ne dem na Japon.
Waaw.
Foofu itam Yóbbu woon.
Waaw, loolu am na. Waaw, loolu am na. Loolu itam wax dëgg Yàlla suñu borom mi ngi ko jaarale woon ci loxol Cheikh Chouaïbou Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ma ne foofu, ndax moom moo defoon jokkoo bi ca Japon ci ay taalibe yu fa nekkoon ba ñu yittewoo ab jàngkat, ndax nañ ko waxee woon dañoo bëggoon jàngkat boo xam ne day ñëw jàng xasida rek. Waaw, bi mu yëgee lool moom ca la ma woo, boole ma ak ñoom. Ma dem fa, dem naa fa ñetti màggal yoo xamante màggal gu mag gi la ak benn Kazu Rajab. Waaw, daan fa fekk ku mel ne maam Thierno Diop. Waaw, ñu daan ko wax Samba Thierno Diop, Diop taalibeem di nit ku baax wax dëgg Yàlla. Moo tax maa ngi koy nuyu de passage ak mboolem waa daayira ba ña fa nekk ñëpp rek. Waaw kay, noonu la demoon ca yooyu jamono.
Nga xam ne bi nga ñëwee fii daanaka yow su ma dégloo li nga wax dafa mel ni aalum mbind mi moom fii la la duggee Europe.
Waaw, foofu daal la ëppee. Daanaa bind fii ne, waaye nag foofu moom la ëppee, ndax xasida yu bëree bëri bëri bind naa ko. Bind naa fa lu toll 60.
Léegi mbind mi. Waaw, léegi mbind mi dinañ ci ñëw, dinañ ñëw ci mbind mi, waaye damaa bëggoon ñu njëkkee ci njàng mi. Njàng mi gis nañu say daaj xaw naa woroo lool ak yeneen daaj yi. Benn yow loolu ñuy wax créateur nga ci wàllu daaj, wa ilaa da ngay déglu mag ñi liñ daan daaj, ku mel ni Baye Aliou Fall ak ñeneen ak ñeneen liñ daan daaj, nga jël ko liggéeyaat ci sa bopp ba gis ko. Tey ci wàllu daaj bi it nemmeeku naa ci ne daaj bi am na ci yenn ci daaj yoo xamante ni bii ñun tey buñ ko doon daaj am na araf yoo xam ne amul waaw lu ko xëcc, waaye yow ci sa biir daaj toujours fi mu koy fi araf yem rek fi nga koy yemale, maanaam doo topp woy wi ba xëcc ko, te loola maanaam amul lu ko xëcc, lu mel ni raa bu ñëwee ba foofu bu nee ra rek yow fa nga koy yemale, nga xam ne amul liif gu ko xëcc, maanaam fa mbind ma yem rek fa nga yemale daaj ba. Wutoo ca lu daaj bu complété ba tax nga xëcc araf ak loolu. Yooyu yëpp di ay yëf yoo xam ne sa yëfi bopp la, wala da nga koo doon ne ci ay magi mag ñoo xam ne ay jàngkat lañ. Foofu it bëgg naa nga leeral ñiy déglu itam ci loolu.
Waa kay sëñ Sidi, loolu boo ma ko laajee dina ma xaw a neex ci tontu, waaye nag dafa am ñaari mbir yu ci xaw a ne. Mag ña nan daan jàngee léeg-léeg suñ borom dogal na xaala lañ daan jànge, bëggoon sëriñ bi itam nag am ci ñoom ne jàng nañ ci kanamu sëriñ bi, kon roy leen dëgg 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 du yomb. Waaye ko mel ne Baye Mouhamadou Moustapha Sy mii nga xam ne moom laa ubbee ab daajam, ndax daaj bi moo ko moom, boo toppee yax ba moom la.
Waaw.
Ko miinum njàngam xam ne lii am njàngam la, waaye nag daaj bi moo barkeel ba lu bëree bëree bëri sotti ko ci moom. Suñ borom da ko dimbaloon maam ma xaari yu xuruf ba ni muy doon mag dëgg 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 sax. Man 90 bi ma mujjee fekkante ak moom fii ci jumaay Tuuba, daanaka li muy doon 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 mag, xaraf yi da koy génne bu baax a baax, macha Allah. Waaw, loolu am na ci. Waaye nag day am loo xam itam léeg-léeg bu ko kaneen jàngee naneen itam, maanaam fekk foo xamante ne xëy na xaraf dafa daanoo yem ci u mu ne u wala yu mel noonu, ma ngay aju ca daaj ba ko kooka di daaj. Léeg-léeg way dana ko maye. Waaw, léeg-léeg way dina maye nga fekk foo xam ci xëy na xëccu na ko nga xëcc ko, xëy na ca daaj ba lay doon. Ndax boo bëggee topp xasida ni ñu ko tënkee nii.
Ndax loolu itam, ndax baal ma, ndax loolu itam maa ngi jégalu sax ci dagg bi, xañ na yeggagoo li nga doon wax, waaye Ndax loolu itam dina maam ki koy daaj di ko xëcce noonu te foofa xëccuñu ko, ndax loolu dina jaar yoon ci njàngin mi wala da cay yokk loo xam ne xëy na bokku ca?
Waaye ma ngay aju ca daaj ba mu koy daaj. Daaj ba mu koy daaj. Moo tax damay wax ne jamono bu nekk jàngkat wët jàpp rek ne dama war a dem toji, niñ koy waxee, dama war a dem jàngi la wax, ndax jamono bu nekk ñu ngi cim jàng. Kon mokkal amagut, man itam amagut. Yaa ngi dégg fi may waxee. Kon day jàng. Waaw, kon gannaaw day jàng nag, faaw rek mu jéem a xool culture yi nga xam ne ci lañu war a jàng, ndax la waroon a jiitu sax xëy na léeg-léeg bu fekkoon mooy jiitu, xëy na yenn jafe-jafe yi du am. Mooy jéem a dem xàmmee araf, ndax araf bu ko nit ki xamul du mën a xam araf bu ñu war a joddi ak bu ñu war a xëcc ak bu ñu war a idgham ak boo xamante ni maanaam fi toll nii waaw lu yéeme la. Ñu door a wax nag waxum jàngum xasida. Waaw, xam naa ne bu fekkee ne masalan tey jii sëñ bi dafa ne faaza allazina xaafazu ala siyaam, kooku bu ko ñoddee dara newu ci, ndax siyaam ga mooy waral lool du am kii. Waaye nag bu fekkee dafa am foo xam ne daf ne ajru lazi ma indahu laa yanfadu, nit ki ñëw ne laa yanfadu dooga, bu fekkee ne bu ko wan ginnaaw la di ko bind day jàpp ne waaw ma nga ca kanam. Bu fekkee sama xel dem na ci, bu fekkee daal dégg naa sa waxin ci li nga may laaj, mooy gàttal fu ñu war a gàttal ak ñoddi fu ñu war a ñoddi ak bañ a guddal foo xamante ni des ko war a gàttal ak bañ a gàttal foo xamante ni des ko war a guddal. Bu dee dégg naa wax bi, loola nag ma nga aju ci ay daajam. Waa kay, ndax xam naa daaj yoo xam ne moom mëni su cee sàmmonte ak yooyu. Ok.
Noonu la sax li ma laaj noonu la. Tontu bi macha Allah leer na. Gis nañ itam sam njàng bariwut ñaare looy baamtu. Loolu baamtu bayit nemmeeku naa ko ci sam njàng, bariwu ci loo ciy baamtu. Li ngay jàng ñaare danga koy jàng rek mu dem. Sam njàng itam nemmeeku naa ci maanaam wér gi moom macha Allah, loolu moom ñëpp a ngi koy wax, tubaarkàlla, yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral la bu baax a baax. Léegi ñu ñëw ci wàllu daaji. Daaji da ngay toog ci mag ñi, daaju mag ñi dikkal la, nga war a jël daaj boobu yokkaat ci leneen, wala yow da nga fas yéene da ngay créer sa daaju bopp yoo xam ne yaa koy wutal sa bopp di ko daaj, di ko daaj, wala ci mag ñi ngay roy ba tey di jël di kii.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla su ma mënee am lu ma gënal jamono bu nekk daaji mag ñi lay jàng. Wala boog li ëpp ci sama njàng ñoom lay doon. Su ma demee nag ba leneen dikkal ma ci biir daaj ba te ma jublu woon a roy menn mag te maniwuma ko noona, na ma ko mane rek laa koy jànge. Na ma ko mane rek laa koy jànge ba ci njàngum aw mi bi may roy Baye Dame Lo dëgg-dëgg, dama koy wax léeg-léeg, dama ne 95 laa njëkk a jàng daaju Baye Dame Lo, band baa ngi fi. Ñu di ko aw, waaye daaj bopp itam damaa dem ba ci biir la ne dikkalaat ma ca, ma yokkaat ko ca. Waaw.
Leneen dikkalaat la ca daaj.
Waaw, ca biir daaj ba ma yokkaat ko ca. Lu mel ne way yu mujj ya bi ma agsee ci ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waxtal anaa yi, foofu damaa mel ne sama xel daf maa jox ne su ma ko jaabantee, bu ma waxee ñu delloo ma, ma wax ñu mottali, dana gën a gaawal njàng mi ba noppi itam yëg naa fa loola ma def ko fa. Loolu Yàlla dogal na maa ko dolli woon ca daaj ba. Ne su ma ne ni'ma rijaalu, yow moom nga awu, ma dikkaat daane niiloo wanaaloo waxtalaan, loolu maa ko ca yokk. Loolu 95 la. Te itam band banque ci jàng nañ ko ay barab.
95.
Waaw, 95 laa la wax ni, waaw, 995.
Kon yow nga dalee jàng yàgg na.
Loolu jiitu na sax, maam njàng bi sax jiitu na loolu. Man daanaka damaa xàmmi rek nekk ci. Ndax suñ borom daf ma dimbaloon, ma am itam mag ju baax ju woyofoon te bëggoon xasida, ñu di ko sëñ Nuuru Juuf, moom itam wàcc na. Maa ngi koy ñaanal suñ borom mu yërëm ko te jéggal ko ci barke weeru koor yi.
Amiin.
Waaw, daaj bii ma la wax itam sama waajuru jigéen daana ko yëkkati ca kaw may dégg.
Waaw, daan ko yëkkati ca kaw may dégg.
Sa waajur bu jigéen.
Sama waajur bu jigéen, soxna Faati Gueye, moom it Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaw, yooyu moo ci am. Waaw, gannaaw bi tam nag xëy na bëgg rek gis koo xam te xëy na am njàngam biir na ci man, ma di ca topp ndànk-ndànk. Ndax itam am naa sama suwaa ci njàng, am naa lu ma bëgg ci njàng, jàngkat yépp nag laa bëgg, ndax damaa jàpp ne kenn ku ci nekk la ngay def man mii nga koy defal, ndax xëy na fu sama baat àggut ca dama ko bëggee, xëy na keneen dana ko fa mane. Waaye nag ki ma gën a def nag xarit, su fekkee ne am naa ci xarit, mooy ki nga xam ne moom dafa tënku ci mbirum sëriñ bi rek nag. Waaw, kooku moom gëm naa ne moom wax dëgg Yàlla moom dama bëgg dëgg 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 mag ma koy defal.
Néew na itam ma gis la ñuy ngay jàng ay wolofal.
Waaw.
Sëñ Bay Jaxate, wolofalu sëñ Musaa Ka, yooyu man néew na ma gis la nga di ko jàng, da cee bokkut wala da nga ko cee boolewut?
Ah kay dinaa koy jàng, ndax sama waajur bëggoon na ko lool moom it nag. Waaye nag daf ma daan wax ne ma bàyyi bu fekkee ne dem ngeen bay jàng, wala boog bu dee dem nga bay jàng, del jàng xasida te yem ci. Firi nag moom moo ma ko tere woon, moo ma tere woon firi, ndax nee na ma xasida yi dafa neexut a xam. Waaw, loolu moom moo ma ko tere woon. Moo tax léeg-léeg nit firi aw bayit damay tiit. Waaw, bu dee nag ci wàllu wolof, moo ma tànnaloon yi, nee ma lu mel ne wolofali Sëriñ Musaa Ka, lu mel ne wolofali Cheikh Samba Diarra Mbaye, lu mel ne wolofali Sëriñ Babacar Jaxate ak Sëriñ Mamar Kayre, nee na ma ñii seeni wolofal dee ko loo ci man dee ko jàng.
ci dara
Moo ma yóbbi woon sax nag at moo xam ne jàngoon naa fi bandu wolofal boo xam ne ci Japon laa ko defe woon, boo bu fekkee teewlu nga ko woon, bu fekkee teewlu nga ko. Band boobu ma ngi ubbeeku woon ci wolofal bi Serigne Moussa Ka defoon, ne woon mi ngi ko jële woon ci ndigalal soxna Xadijatu Sill bintu Serigne Bamba Sill fii tey ba Dakar, su ma jumul. Ma nga ubbeekoon ma yeesal mu di dee sàkku Yàlla ak Serigne Touba. Waaw, wala tàmbale woon. Dem na ba naan Xadijatu ndoomas Bamba moom tey ba moo ma woo ne taggal ma saa waa jaati li lay tax ma way Touba. Waaw.
Loo mën nga ñu cee wuy ma baal ma, mën nga ñu cee ñëwal ay bayit rek.
Waaw, xam nga tey moom njàngum xasida lañu wax nag sëñ Sidi, waaye nag bu dee loolu moom mënees na cee wax dara. Mënees na cee wax Waaw.
dara, wax ci dara rek.
Xadijatu ndoomas Bamba moom tey ba moo ma woo ne taggal ma saa waajaati moo tax ma sax suuba. Xadijatu ndoomas Bamba moom tey ba moo ma woo ne taggal ma saa waajaati moo tax ma sax Tuuba. Li lee tax ma way way wii, li lee tax ma way way wii, li lee tax ma way way wii, Xadijatu ndoomas Bamba moom tey ba moo ma woo ne taggal ma saa waajaati moo tax ma sax Tuuba. Fa Kaabun wa Xasaanu wa Buusayri bañ demee la Cheikh Bamba wax yoon neen lu tax ñépp a ñëw Tuuba. Arab dootu way ngir moom telu man na kuy ajab bëlëb xarnu jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Tuuba. Bu ab jant fenkee diw daldi maasaloo, sëriñ bee di jant bi Yàlla leeral na waa Tuuba. Juddu pir melaw mbaakol sëful doomi jaarami de seen tañi yaa daawaaf di raamal Sëriñ Tuuba. Gërëm loona rabbul arsi ngir taggi Mustafa, loona taalif kat ja ëskey Sëriñ Tuuba. Ci di dama mokkaloon.
Macha Xam nga li tax ma ci jéggulu ci xasida lañ jëm ba tey génn guñ ci, waaye li tax ma wax la ko mooy daaj bi dafa nekk lool, macha Allah, suñ maam góor da cee bokk nag.
lool.
Waaw, léegi ñu delluwaat ci xasida yi comme ni nga ko waxee. Lépp loo xam ne nag xañ na ñun war nañ ko cee laaj te leerut, bu boobaa yow am nga itam yéeney wax ko nga leeral ko, ndax loolu it xañ na am na lu nekk ci say biir xel yoo xam ne xañ na ñun duñ ko xam wala duñ fa yegg ci wàllu luy leeral loo xam ne day jariñ. Su boobaa loolu itam da nga koy mën a leeral. Waaye ñu ñëw ci daaj yi ngir njëkk waxtu wi.
Daaj yi gis nañ ne bari nga ci ay façon. Daaj bi nga daaj, dégg naa la nga jàng wala xadd karam naa. Waaw, mel na ni Tuhfatul Mutadarri'in. Am na njàng mu neex moo ko jàng. Man daaj yi maîtriser wu ma ko lool, waaye Tuhfatul Mutadarri'in gis naa ne li ëpp ci doomu aadama yi nga xam ne dañ lay déglu bàyyi nañ ko xel. Waaw, ci daaj boo ko daaj. Daaj boobu dafa mel ni da nga koo gën a maîtriser que yeneen daaj yi, da nga ko gën a miin wala déet?
Waa kay, daaj boobu wax dëgg Yàlla sax moom ma daaj bi nag. Daaj bi Serigne Mouhamadou Mountakha Gueye moo ko moom. Yàlla suñu borom guddal aw fanam te may ko wér. Xam naa bu dee daaj bi nga xam ne ñu bëri moom lañ gën a miin ci wet googu. Gannaaw bi tam daajaan naa ko fi daaju imam akbar, ñu di ko Serigne Diop, mu nekk fii ci Kaolack, di ko xam ne macha Allah ko suñu borom dimbali ci wàllu xam-xam, di doomi soxna, di nit ku baax, ku baax a baax te
boobu de boobu de déggaguñ ko xanaa kon.
Waaw, boobu jàng naa ko sax nag nooru daari ni ba mu jeex. Xam naa boo ko dee teewlu léeg-léeg dafa alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Xam nga moom sëñ bi loolu njàng la moo xam ne ci nit mën na cee jàng lu takkoo takku macha Allah, te itam mën naa ne xaraf yi ni nga ko bëggee indi daanaka di nga ko di indee.
Baax baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci dog-dog boobu te xam ne aajowul woon ci sunu coobare. Ñu dellusiwaat rek ngeen di dégluwaat seen émission bi nga xam ne moo tudd Karaamati Xattu Yad yi, jëm ci mbindum sëriñ bi, ci ñi koy jàng ak ñi ñu koy jàngal ak ñi nga xam ne nii comportement yi nga xam ne moom lañ ci war a am ak sellal gi ak wéral gi. Sëñ Maam Góor, mu mel ni dañuy jéglu bu baax a baax, xam naa waxtu wi la ca des bariwul, waaye dañuy wéy ci njàng mi ba tey, wéy itam ci gëdd biñ ko war a jox, yitte ji ak fi mu war a toll ñooñ jàngkat ñi nga xam ne ñoom ñoo koy yëkkati ak fi ñu ko war a teg ba nga xamante ne bii ki koy déglu dana ko jàpp. Dégg naa benn démb benn jàngkat, maa ngi koy nuyu bu baax, Baye Ibrahima Lo, muy wax ne kim dalaloon Serigne Abdou Lahad Nguer, ñuy wax ne ñoom njàng mi dañoo war ki koy jàng na ko yëg ba noppi, ki koy déglu nag door koo yëg. Waaw, nga xam ne yow mi koy jàng yaa yëg ne yaa ngi jàng. Léegi nan ngay yëgee ne yaa ngi jàng ak ki koy yëg moom sax, ki koy yëg moom pour mu yëg ko moom xam naa ne loolu moom mbirum Serigne Touba la, waaye yow miy jàng ni ngay yëgee ne yaa ngi jàng, ni ngay yëgee ne toog nga toogaayu jàngkat, ni ngay yëgee ne jox nga àq njàng mi ci sa biir xol, ni nga koy dundee ba mën koo yëgal ki nga xam ne mooy déglu, sëñ Maam Góor.
Waaw kay, foofu sax nag am na tuuti différent ndax nit ñi bokkuñu ay yëg-yëg. Fi mu ne doomu aadama léeg-léeg nga dégg ko utiliser sax baatu nasaraan bi ne nii laa ko sentiré. Loolu mooy indi baatu nu ko waaye jànge rek noonu la. Loolu heure gënu koo màgg. Dem na ba ci xaside yi sax léeg-léeg nit doxee ko noo xamante ni boo ko ci bëggoon a laay bi danaa la nii laa ko yëgee. Waaw, ñëpp maa sax xam ci ne xaside yi kenn moo ko def muy borom Tuubaa, mooy ki demoon ci géej gi. Man mii di wax ak yow jànguma fenn foo xam ne nee nañ ma sa maam sàngam bind na genn xasida. Ma tàmbale ko ci sama bopp. Waaw kay, yëg-yëg bi nag manees na ko tudde ay xaala, ndax turu Yàlla ci bopp moo demee noonu. Nit am na loo xam ne bu ca nekkee bu demee ba yàgg, loolu suñu blaat na woon lu waaye bëgg bu yàggee loolu da koy moom. Mënees naa dugg foofa sax xëy na. Ndax waaye man li ma gën a jàpp man bu fekkoon dañ ma doon wax ne ma lan ngay conseil ñi nga sañ a conseil, dama leen di wax ne premièrement nañ dem lijjanti di lan mooy baatu xasida ba noppi. Fi ne ku ne am na ci lu ne, ñu bëri am nañ ci lu ne te xamuñu sax dëgg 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 xasida lan mooy xasida. Ndax ab jublu la. Nit ki lim jublu war na koo xam. Waaw, baatu xasida jublu la. Léegi nag mu des na comportement. Ku ma doon laaj comportement dama naan la man melal na kuy waaj a julli. Waaw, ku doon man dama naan la melal na kuy waaj a julli. Jàppal ne itam nag diirum ngay jàng xaside yi ba doon xaside yi mi ngi teew ak ñoom war a àndal. Waaw, xëy na nag foofu yi noonu ci ni ko nit ki di jànge ak loolu muy yëg moom bu toogee di jàng, nit ñi yemuñ ci ay yëg-yëg, yemuñ ci ay tolluwaay.
Mooy waral léeg-léeg du ñu xàmmee bu nga lu bari di leen ko indil. Duñu tala sax joxoñ kenn, duñ tala xam ne sax fukki nit a ngi leen wër, duñ tala xàmmee sax ne ci public lañ nekk. Loolu comportement nit ki la. Waaw, xam nga julli amul nii laa ko yëgee, amul nii laa ko bëggee. Dafa am ay charte. Ndax loo xam ne dañ laa wax ne boroom nee na ma ngi ko toxale ci lawxul mahfuus, loolu du caaxaan. Man damay laaj sax ba fi ñu toll nii, ndeysaan, suñu kilifa gu baax gi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér ci barke Cheikhul Khadim, si Mouhamadou Rafa yi da wax ne suñuy boroomi xam-xam am nañ jafe-jafe ci waxtaane kan mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye man jàpp naa ni itam nag njàngum xasida itam am na problème.
Siyaar suñu xarit Sëriñ Mbàkke Ndaw.
Waaw, est-ce que
Bu baax a baax a baax.
Waa kay, waaw.
Waaw, soxna.
Lu mel ni Sëñ Abdoulaye Khadim Sarr, damay gis léeg-léeg ko jàng ba am noo xaw a kii, donte ma nga lay tatagal ak di la waaw di doxee moom melokaan moo baax moo rek. Dinaa sant ne amul lu ko gënal ci boo yàqee xasida wala nga dugal ko lu ci bokkul. Loolu moom ñi den ak moom danañ ci xam dara. Waaw, léegi nag loolu yëg-yëg yooyu di am léeg-léeg bëri na lu am ci yoon yi loo xamante ci loolu la jóge rek. Waaye nag dafa bëri ay façon, dafa bëri ay façon. Ki nga xam ne daal jàpp ne moom bu jàngee, bu toogee di jàng, sëriñ bi mi ngi ci wetam, te lu war a mën a nekk la. Waaw, kooku moom yëg-yëg ba muy am ca xasida du bokk ak koo xamante ne moom mi ngi bëgg nit ñi yëg li muy def. Mooy waral lu bëri di ci tàbbi. Sama waajur nee na njàngoom xasida bu wéree fett su du ci xaj.
Waaw, ki nga xam ne yëg-yëg bi muy am day bëgg nit ñi yëg ko. Wala mu dàkk muy dàkk moom yëg-yëgu nit ñi.
Waaw kay.
Waaw.
Loolu mooy imposer nit ñi ci li ngay def. Boo nee noo ji di jàng comme nii sëñ Boole Mbay di def, maa ngi koy nuyu moom tamit de passage, yal na ko Yàlla may wér te guddal aw fanam. Barke dem rek ñu ngi jokkoo ndeysaan. Boo gisee ni muy jàngee, xam ne kii wóoroowul ak ni muy jàngee alxuraan. Loolu ay teggin la, ay yar la. Maanaam ci nga xam ne lii ngay wax nekkul ne n'importe qui moo ko wax, nekk waaw wax ju màgg a màgg la. Ndax lu toxoo lawxul mahfuus, xawees nga koo mën a jàppe ne ni ngay jàngee alxuraan rek nag. Waaw, nag donte néewuñ nag ne mokk alxuraan moo yem. Ndax sëñ bi moo bindal boppam ne lu dul alxuraan ak xadis sama mbind mi moo li féete kaw. Kon nag sëñ su ko duggal foofa, waaye nag sëñees naa wax ne war nga ko jox teggin ju toll ne nga mel ne ko tiim alxuraan di ko jàng.
Macha Allah.
Nangoo naa nag ci Alsaan Diouf. Di ko wax nuuru, ñu di ko dàkkanteel nuuru daare ni. Moom it ku baax la, ku yàgg jàpp ci njàng mi te sodd ci lool wàllu mbind ak lépp. Day dégg kenn jàng dara rek mu jara ko dagg paas dem ba ci kooko ne ko araf sàngam nangam ba ko doon jàng nangam. Dama ko wax benn bis ne ko yow bu fekkoon ne salaire dafay nekkoon bu ñu war a jox jànkatu xasida, dañ la ko war a jox yow. Ndax lii may wax nag, wax dëgg Yàlla, ñi ma dégg xam ma, ñu bokk njàng mi ñuy def surtout xasida yu guddi yi, ay Jaalibatul Maraaxib ba Mafatihul Bichri, Nuuru Daarayni ba ci Kubra bi, ñi ci jaar ñëpp xam nañ ne ñi ci rëcc ci loxol Alsaan Juuf bëriwut. Waaw, te Pastef bu mu ca def nag moo koy waral ak bëgg gu muy bëgg rek yi fi gën a aw yoon. Waaw kay. Léegi nag loolu moo ci nekk. Moom nangoo naa ci moom mu ne am na menn mag mu ko wax ne njàngum xasida dafa mel ni dangaa ñëw ci kanamu Sëriñ Tuubaa ne ko sa tagg yu tedd yi nga tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moom laa bëgg a nettali. Sëriñ bu mag bi ne la bismillah. Léegi nag mag mi ne ko bismillahi Sëriñ Tuubaa, mu di la déglu nga war a jàng xasida, ana nañ ma wax leneen lu fi xajaat.
Est-ce que
Ok, moo tax man damay wax ne wutuma ci xarit, ow ma ko ci itam nag sax jàpp naa ne itam ow ma ko ci. Man damay wax bu sëriñ bi yëgee li may def ci njàng mi.
Ci njàng mi, waaw.
Waaw, ma sañ neen bu sëriñ bi yëgee li may def rek man baax na. Te nag yàlla na ko yëg, te yëg boobu ma ko yëg itam nag yàlla na ko yëgaaleen mboolem ko amoon yéene jooju. Waaw, ndax it nag moo ko moom de sëñ bi, faaw ñu wax li nekk. Waaw.
Gis nañu ne it ku am fulla nga ci sam njàng.
Waaw.
Ndax ñaare nga koy yëkkati, teewe naa barab sax foo xam ne fii ci Nga yëkkati ba mu yàgg, nit ñi am na nu ñu réaction yu ñuy def rek, waaye da ngaa daal di noppi, yemoo ca sax, da ngaa daal di jël say bagage génn.
Waaw, loolu xam nga Sëriñ Tuubaa, am murit day am fulla. Ndax fi ne sëriñ bi li muy baax baax baax, ku amoon fulla la. Sëñ Moussa indi na ko ci waayam xasida googu ma kii ma doon wax léegi. Sëñ Moussa wax na ko ci biir ne fulla ak faayida ak njàmbaar gu tar yii la jikko woo lawet doom mu ànd ak diis ci baatin ba dem Touba. Fulla jotewut ak naqari deret dara. Waaw, ndax damaa jàpp ne lu war a mën a tax rek, lu war a mën a tax rek ngay jalgati mbindum sëriñ bi rek ak loo ca mën a am rek, keneen def na leneen am lopp loola. Te bu teyee fi sa kanam, boo yëkkati mbindum sëriñ bi mu soppiku. Waaw, te jàpp naa ne lu borom bind mi rafetluwul, ku ko rafet laaj ko moom lu mu ca def ba noppi bala ngaa jël lennam. Dégg nga wax bi?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, masalan da ngay gis ko fanaan fi barab, ñu engagé ko muy jàng, ñu ne ab jàngkatu xasida la. Mu ñëw di fo rek ba bët set, ànd ak kër ga ñëpp, lépp jaxasoo, ñu ne fii diw de toj na fi, masalan, comme niñ koy waxee. Léegi nag kilifa am sañ-sañ bu toll ne wala am fit wu toll ne la nga xamante ni moo taxoon Sëriñ Tuubaa ne sëñ Masamba, ay banta ngi nii, wër leen ci biir penc mi, képp koo xam ne mi ngi yàq sama xasida yi wala mi ngi ci dugal lu ci bokkut, waxtaan leen ak moom. Bu nanguwut a bàyyi, nañ jaar ak moom barab. Yow loolu Sëriñ Tuubaa santaanoon ci ay jamono, yow kilifa gi, yow nga baaxal ko, dëggal ko.
Te mu wax ne Te mu wax ne wajaal
sax dogu. Ne la leer na yow, waaw, ne la leer na yow mii.
Waaw.
Am nga ngërëmal sëriñ bi ci lii nga doon def.
Macha Allah.
Te li may xënco ni ñu ngi koy gis, man moom wax dëgg Yàlla damay wax rek jamono bu nekk, li may yëg rek laay wax ci sëriñ bi nag ak li ma gis. Dañ wax foofu nag piège la rek, du dara, piège la rek. Wallahi jàngkat bi bu jàngee ni mu war a jàng itam nag, sëriñ bi ñàkkuta man biti ba noppi nag télé biir.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa mënut kaw télé biir mënta nekk. Li la tax a bàyyi lépp nga nekk ci, boo ko gëmee te sax ci, wallahi al azim, sëriñ bi dana la booleeg ñoo xamante ni, wallahi al azim laa la wax ne la waa kaw yittewoo lépp, sëriñ bi dana la ko defal ci biir. Foofu la piège bi ne. Contrat yi ci am mooy problème bi. Kaay jàngal ma, nan laa lay jàngale te air sàngam, surtout ba ci air duggee. Léegi ñu bari waxatuñ sax daaj, mag ñi daaj lañ daan wax, waaye air la ñuy wax. Wax ma sëñ Sidi, ab jàngkat nga, air yi nga fi dégg yëpp fa mujj ci air bi rek. Nangam xel air la tudd, du la neen. Moom firi na boppam. Peut-être jàngkat bi day waajale noo xam ne saa bu dikkee day bëgg a def lu raw lam defoon daaw. Ndax waa kër ga kontaan nañ, sëriñ bi bég na, dëkkandoo yi bég nañ, xaari bi sotti nañ ko nangam ki nangam. Foofu nag ma defi yalwaan di ñaan ngir Yàlla gimi Sëriñ Tuubaa ak weeru Ramadan bi. Ñiy jàngulu jàngkat yi nañ xam ne ñi njabootu Sëriñ Tuubaa gi lañ, ñoom ñoo yoon mbindum Sëriñ Tuubaa bi di ko nettali. Ndax jàngkat bi bu ñëwee dëggal di jàng, donte daa toog jàng Mafatihul Bichri ba mu jeex, daanaka lu ñàkk solo nga koy sotti. Nga gis ko taxaw jaar ci saw tuur, wala mu tudd sa njaboot, rabbe ko mbindum Sëriñ Tuubaa bi, nga dugg ci biir jël caabi oto sànni ko. Loolu boo ma ne lu Sëriñ Tuubaa rafetlu la. Man foofu nag sama pas-pas laa fi waxee.
Maanaam jël caabi oto.
Dañuy encouragé caaxaan.
Jël caabi oto jox jàngkat bi.
Waaw, masalan, waaw, masalan, maanaam daal la nga baax le rek moom nga di ko jox bam cay caabi, waaye ba mu waxee mbindum sëriñ bi yem ca, daanaka mënoo ci moom dara. Basa ngam toog di jàng sax, ay gone yu tuuti mën nañ koo dem di ci dëgg. Li ma lay wax nag moom lu ma xam la, lu ma gis la. Waaw, wala ñuy jël alali Sëriñ Tuubaa ji nga xamante ni moom mës ta am sago ci kuy jàng alxuraan ak xasida, ñu di ko jox ab waxkat. Lam lay wax ci bakkanam rek la ko teg, dara leeru ko ci, waaye yëg-yëg ba nga ca am yow tax ngay jël alali Sëriñ Tuubaa ji di ko jox ab jàng xasida, bu yëkkatee nga fettas ko mu noppi, wala nga yëkkatee yow 200 sànni ko. Loolu itam rafetlu ma ne lu Sëriñ Tuubaa santaane la. Lu ma ci mënta waat fii ma toogi nag amut. Waaw.
Dégg nga wax bi? Loolu mooy encouragé jànkatu xasida ba bu toogee dootu tala comporté wu ci jàng na mu war a jànge. Mi ngi dàkk na ko sëñ si di bëggee, wala sëñ Modou Mbay, wala sëñ Afi Guèye. Waaw, ma koy dàkkee daal ci ni nga xam te jàpp na bu ko ni defee, alal bi moom dana ci yëg boppam ba defal ko dara. Te xamuñu ne jox ab jànkatu xasida buy jàng xasida force la ci am murid, force la, faaw ñu xam ko. Ni mu nekk force mooy borom Tuubaa moo ko njëkk a defal boppam, te moo bind mbind mi. Mais sëñ bi mbind mu yóbbu nit àjjana duy caaxaan.
Macha Allah.
Ñu xam loolu. Waaw, am nañu ci jàdd teliwuñum njàng. Ñeen encouragé woon, accompagné leen, xamal leen ne leen xasida nii la. Yéen a yor mbindum Sëriñ Tuubaa, gisatuñ Sëriñ Tuubaa de, waaye yéen a koy nettali. Waaye wallahi asim, kuñ ci jàppale rek daal di mën a dem. Waaye kaay def li mu bëgg la, ma jox la li ma yor. Mënoo ko, ma balaak sëñ bi. Waaw.
Am na nag am na ay jàmbaari Serigne Touba yoo xam ne mën nañ cee tudd ku mel ni Serigne Abdoulahi Khadim Sarr, nga xam ne moom jànkatu xaside yi daanaka ñi ci ëpp ëpp teral na leen. Ku na ci yow mi sax jamono yi gisoon naa ci wàllu ci jamonoy defe naa ne màggalu Poroxaan gi mel na ni ñëwoon na sa kër wala jaar na fa.
Waaw.
Mel na ni itam moom ku fonk mbindum sëriñ bi la, ba fonk ñu koy yëkkati, ndax ñun teew na jataayam ba tàyye mu teral jàng xasida yi. Maa ngi fàttaliku sax at mi muy teral sëriñ Abdoulahi Bamba Seck suñ kilifa boobu, man ak moom ñoo àndoon, man ak sëriñ Abdoulaye Seck ñoo àndoon. Keroog oto bi dañ ko duy ba man ak sëriñ Abdou Lahad Touré pour ñu yéeg ci oto bi sax problème la ngir ñibbisi. Jàmbaar noonu mel na ni jar nañoo bàyyi xel ci roy leen ci ni ñuy def jànkatu xasida ak niñ fonkee mbind mi. Ñu door a ñëw nag sëñ Cheikh Abdou, sëñ Maam Góor ci
Waa kay, sëñ Abdoulaye Khadim Sarr ku yéeme la. Moom sawar naa wax ci moom. Waaye nag bëgguma cee waxee rek sama yëg-yëg. Waaye nag bëgg naa cee waxee kem li ma gis ci zahiratan mu di ko jëf. Man damaa waat ne bu yoroon ay milliards, kon jànkati xasida yëpp moo leen di yoral seen lépp.
Dëgg la.
Te fa la leen di fekk nag, jëfal leen ko. Loolu nag su ma ko mënee waat am na lu tax. Toog naa fii bis mu woolu, mu woo ma ne ma dama bëgg waa daayiratu Mubaaraka ñëw seet si la. Yaar si la sax la ma wax. Mu ne ko sëñ bi loolu dafa ëpp ci man, bàyyil ma dikk. Mu ne ma déedéet, defal noonu rek. Suba sa mu yónnee ma ab añ, ne ma damaa bëggoon bu ñëwee nga defar leen añ te nga teel leen a yeewi ndax ndar daa xaw a xëcc. Ma ne ko incha allah. Ma toog fii bisub alxames la, duma ko fàtte. Dégg ñuy kuréel ci buntu kër gi. Mu génn taxaw àndandoog ñoom ba dugg ci salle bi, toog fii ma toog ni di enregistré. Ñuy waxtaan ak man, di waxtaan ak man, di waxtaan ak man ba yëkkati caabi daamar jox ma. Te li ci gën a yéeme mooy ñoom ñi mu yónni xamuñ woon ñoom lu leen sëñ Ablaye doon yónni ci man. Sëñ Sidi, boo gisee ma dalal sama xel ci yu bëree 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 bëri, damaa gëm ne bu fekkee noonu la ñuy wax dëgg la. Bu dee dañuy dàkki sëriñ ba ca stade ya, sëñ bi mënewul stade bàyyi kër.
Dëgg la.
Loolu nag sama mbir bopp la moom, taxul nag ma ne lenn melul na war a mel. Waaye nag wax dëgg yàlla nag ñi yóbbu nit ñi ca stade ya ak di wane ne dañuy liggéeyal sëriñ bi. Sénégal réew réew ju toll ne boo bëggee xam foofu jànkat fanaan doo ko xam.
Dëgg la.
Yow mi nekk Europe xam nga li ma wax, fi ñu toll ne Sénégal daanaka benn dëkk lay doon ca biir Italie. Man mi dem Japon am naa lu ma ci xam. Espagne bi képp am na foo xam ne boo fa doon tukki da nga daw lu toll ne la ngay jógee Espagne ñëw ko Ndakaaru. Ñi wax ne dañuy liggéeyal xasida nañ ci génne caaxaan yi, kun ko mën a defal nag moom baax na, waaye nag nañ ci génne caaxaan yi. Xasida luñ ko publicité lu dul xasida ak tooñ la, ndax loolu taxu koo jóg. Loolu taxu koo jóg. Loolu nag moo favoriser ñeneen ñi nga xamante ni ci zahir si la ñuy dox ci laneen sañ abi ci suñ tubaab di ko dugal ci seen yooyu ñuy def. Parce que ñii ñoo leen may occasion bi. Lu neex waaye da nga tudde ko xasida, Dugal ca sa yëf. Yor sa yëf, ku ca ànd nga jox ko ca, ku ko ca àndul nga nappaaje ko. Loolu Sëñ Tuubaa santaane ko. Nit boo koy dimbale, da nga koy dimbale ngir Yàlla te bañ koo tënk. Jànkati xasida yi am na ci ñor ay njaboot. Am na ci ñoom ay góor piir lañ. Am ci ñoom dañ doon liggéey ba yàgg xëy na mënatuñoo liggéey. Kon nañ leen jàppale ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa te bañ leen a tënk. Waaw. Ndax li wolof naan xaw ma ku ëmb sa sànqal xaw ma nëbbu sa kersa, niñ koy waxee noonu. Waaw, dafa yéeme, dafa yéeme lool, dafa yéeme lool. Man gis man fii toog naa fi ay jànkati xëcc am ko ma wax ne ma ñàbb na ordonnance am jëmale ko ci kilifa gu mag gu yor alal ju bari ci niñ koy waxee ci saayir. Alaal asim noonu la ko bàyyi loxoy nay na mu dellu. Te mën na ko yóbbu màkk. Man na boo ma dee yóbbu màkk danga may faj ba noppi. Man maam
bala bala ñu laa yóbbu màkk ngay faj ba noppi.
Yàlla man Maa faj. Waaw, danga may mën a faj. Waaw. Boo gisee bëri may tànk ci média yi, damaa mënta nës nësal li ne ci man. Waaw.
Macha Allah.
Te giñ naa ci Yàlla ne mboolem jàngkat boo fi gis muy jàng xasida du ko bon. Du ko bon. Dañoo bëgg lu baax rek nekk ca. Ñenn ñi sax dañ daan nekk ci kuréel yi ba yàgg rek micro bi jàppandi rek ñu tàmbalee jàng ndeysaan. Yëg ne rek am na ñetti nit ñu leen ci encouragé rek ñu dem ba far fi ne ay jàngkat yu mag a mag lañ. Man xam naa ñoo xam ne biñ siiwee lañ door a tàmbalee mën a jàng.
Biñ siiwee lañ tàmbalee mën a jàng.
Waaw, du ma jaar ci tur waaye man xam naa ñoom xam nañ.
Léegi sëñ Maam Góor, ginnaaw waxtu wi mi ngi jege te xam naa yow dañ lay woowaat beneen yoon incha allah, ñu ñëw ci mbind mi ngay def. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi, ràññee nañ ci mbokk yu bare bare, waaye ràññee nañ ci it ak ay jànkatu xasida, sëriñ Sidi xasida nga nekk ba Paris, sëriñ Mbàkke Ndaw suñu xarit ak Thierno Fall, sëriñ Paate Gueye nekk ba Madrid, sëriñ Saliou Diagne, soxna Binta ak mboolem ñi nga xam ne rek soxna Fari, ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy topp ci internet bi, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Waaye ñu ñëw ci mbind mi. Doorub mbind mi ak itam bindu xasida lu compliqué la, lu jafe la, ndax jamono yi may wax ak yow bari na ci xasida yi yoo xamante ne bii léeg-léeg ñun ñu jàng ci genn xasida sax dañuy mujj di woote ci ñi nga xam ne xañ na seen wàll màcc na jëm ci loolu, laaj leen baat sàngam ak sàngam dañ koo gis ci xasida sàngam te niñ ko binde fii ak nañ ko binde fale bokkut. Yooyu nekk ay sew-sew yoo xam ne yow dangaa fas yéene jóg, maanaam li ngay bind mbind mu sell mu rafet macha allah tegu ci yoon. Loolu ndax am nga ci ñoo xam ne da nga ciy liggéeyal ak ñoom ñu koy toppaat, wala yow yaay def rek boo ko bindee ba noppi toppaat ko ak ki ci bëgg a dugg, ak am nay difficulté jafe-jafe yu ci nekk yoo xam ne ci wàllu benn mbind mi ak ci wàllu liggéey bi, ndax liggéey bi yombul, sotti gi yombul, il faut nga am ay machine, il faut boo ko bëggee sotti faaw nga jóg dox, laaj na moyen, laaj na yépp itam nag. Mën naa ne sax mooy li gën a jafe ci mbir mi ci xasida, maanaam mbind mi. Mbind mi laa bëggoon ñu nga dugg ci tuuti, donte temps bi xat na incha allah.
Waaw, damay wax ne xasida li ci gën a yomb mooy am wecc ma ci benn, te benn boobu sax léeg-léeg ñu ne la sëñ bi def ci xéewal waaye daa xaw a seer. Am wecc ma ci benn fa muy jar moo bari diggante këyit ak xalima ak encre. Nit wuti ko ba noppi jël temps, ñëpp dem di wuti lu ñu am ci niñ koy waxee. Tailleur ba dem ñawi, mécanicien ba dem ca la muy def, kulluhum rek boo kenn ku ci nekk rek boo xëyee yaa ngi ci dara. Yow nga fas yéenee toog bind. Dala war ñëpp war la, loolu premièrement rek yombut.
Dëgg la.
Léegi yooyu la war, ana kan tey jii fi may waxee wala jaral mu wutu la ca? Kenn mënu ko ku dul sëriñ bi. Wala xanaa ko Yàlla baaxe lool nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci mbind mi. Di la nemmiku léeg-léeg ñu yëkkati dara yónnee la ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak mbind mi. Ndax jëm yi sax amul solo, waaye nag sëriñ bi moom moo leen koy jaral, mooy tax ñu di ko def. Loolu nag wax dëgg Yàlla, wolof day wax ne xawma ku wal mburu tuddub dëkk. Ku mel ne sëñ Ahmadou Rabi Diagne, maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Moom àggoon na ci bu ma binduloo xasida sax léeg-léeg da koy jël moolaat ko di ko tasaare ci daara yi.
Di yëkkati lu takku di ma ko jox ngir Yàlla ak jëm Sëriñ Tuubaa.
Kon yàgg nga koo bind, yàgg ngaa bind.
Alaaji Baara dina def loolu yi. Bismillah.
Ma ne ndax yàgg nga koo def? Kon li ngay wax nii daa mel ni yàgg ngaa tàmbali mbind mi.
Waaye yàgg na maa tàmbalee bind. Mool bi nag laa bëreegul lu ma ko def, ndax mool noonu nga ko waxee yombut. Waaye nag yàgg na maa tàmbalee bind moom. Fi ne li ma bind ci xasida, koo xam ne ci wax dëgg Yàlla liggéeyal sëriñ bi rek moo la ñor ci xasida yi. Boo ñëwee da nga fi fekk loo mën a mool. Pari googu rek wax naa ne bind naa fi lu war a tolloog 66 xasida yoo xam ne keroog ba ma koy jébbal sëñ am setom moom sëñ Chouaïbou, Sëriñ Bassirou Mbacké xel comme laa fa fekk, ànd ak Alsane Diouf. Ñu ngi ko jox boori 23 heures ci guddi. Boo ko njëkk a bind moom laa ko jox. 66 xasida. Ginnaaw bi li ma ci bindaat xaw ma nu mu toll. Waaye nag dama bëgg ñu xam ne mbind mii jëmut ci man. Néewaana daayira boo dem te doo fa fekk xasida ak ahbabtu wala fataha wa xayrihim yu mel noonu. Xasida yu bëree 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 yu ñuy kuréel, Sëriñ Mouhamadou Lamine Sa mii ci Mbàkke saaween moo ko bind. Waaw, te nag bu ñu waxee jàng itam faaw ñu tudd bind, ndax am na ñoo xam ne xëy na kenn wax yuwu leen ñu mën a tëb rek jàng te ñu mën a tëb rek jàng te binduñu. Faaw bind am, jàng door a mën a am. Waaye yëg naa ne daal moom ñett ñi moom ñu ngi bëgg a tumuraanke Sénégal. Borom xam-xam buy wax li sëriñ bi wax yem ci, ak bindkatub xasida, bindkatub alxuraan, ak jàngkatub xasida bu dëggal. Ñett ñi naa dafa mel ne sax far sax dañuy déranger boo bëggee dégg dëgg. Waaw.
Jàngkatu xasida bu dëggal.
Waaw, buy jéem a dëggal ak bindkatub xasida. Waaw, ak boroom xam-xam bu tënku ci waxi sëriñ bi. Waaw, léegi mbir mi dafa mel ne dañ ko bëgg a pàccoo parloo ko, kenn ku ci nekk defee ko nu mu la neexee. Te warta demee noonu, boroom daf ci sonn lool. Daf ci sonn lool. Te loolu lépp lim nu bëggaloon nag mooy sunu texe. Waaw. Te nag
ndax yow
ku leen ci wuutu, ku leen ci jàppale rek day mel ne yaa ngi nekkal sëriñ bi ca lam nekkoon moom. Wax naa li fii ne la sëriñ bi moo njëkk a ekkati alalam jox ko jàngkatu xasida, moo ko njëkk a defal nituk alxuraan. Daaw leen seetaan. Léegi nag li gën a xew ñu gën nga xam ne moom ku xool da nga gis mina nafi ila durri la ñuy def léegi, jëlee ci njëriñ yóbbu ci lor. Mooy taalibe bu liggéey alalam ba mu lew ko domm, mu yëkkati ko jox ko kilifa gu mu yaakaar lool. Toog fii ab télévision wan ko koo xamante ne Yàlla jégg daanaka la muy sol kenn xamul lu mu doon. Moo tax ne maa ngi sant sëñ diw ndax moo ma defal nangam.
Mu mel ni sunu waxtu xam naa ne li ci des bariwul, wala boog sax jeex na, ndax 18h30 lañ war a na yëkkati jataay bi, macha Allah. Xam naa sëñ Maam Góor dañ koy woowaat beneen yoon soobe Yàlla, ndax li ëpp ci émission bi tey xam ngeen dañoo amoon benn dog-dog tuuti rek ci wàllu machine yi, waaye macha Allah lépp jaaraat na yoon. Sëñ Maam Góor, dañoo nag maanaam yaay xool xasida gooy tànn, bu ko defee yëkkati ci ay bayit tuuti, bu ko defee ki nga xam ne xañ na ñun sunu xel yeggu ca ci laaj la ko. Am na ci yoo xam ne nag laaj yu bari yoo xam ne bëggoon nañ ko séq ko ak yow ak waxtaan ci lu bare bari ci wàllu njàngin mee xasida yeeg ak mbind mi, rawatina mbind mi nga dugg. Yooyu yëpp bëggoon nañ ci dugg, waaye temps bi moo ñu ko mayul. Bu ko defee lan lay doon, gan xasida nga nuy bégalaate, ndax soppe yi bari nañu te ñoom loolu la yittewoo sax nag.
Waaw, xasida gi ma tiim de moom weer wi taxoon sëriñ bi tagg ko, weer wi taxoon sëriñ bi wax ko, muy fii chahri ramadan ama alsachin. Ñu di ko faada alladina xaafazu ala siyam. Mi ni ma tiim, bu fekkee ne guddul mënees na ko fee jàng-njàng mu gaaw ñu tëjee ko jotaay bi.
Bismillah, bismillah.
Waaye nag damaa bëggoon rek bala ma koo tëj, xam nga xel day fatu. Ma ziar sama mbokki waa Paris yooyu, lu mel ne waa daayira Miftaaxul Maraam. Waaw, sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye moom mi nga xam ne moo ko jiite ak soxnaam ak ñooñu, Baye Bassirou Touré ñoom, soxna Ayda Diop, ku lim dëgg a juum. Waa daayira Jaawartu la, say wëlëre, sunuy wëlëre, sëñ Xaadim Mbooj, sëñ Xaadim si la jàll batu maraaxib ak ñamu àndal ñëpp rek.
Waaw, sëñ Mbàkke Ndaw moom tam maa ngi ko ziarat bu baax. Waaw, xam naa loolu rek laa ci bëggoon a tënkaat.
Mi ngi topp jotaay bi.
Ku lim dëgg juum daa nga romb. Waaw, maa ngi jégalu bu baax, waaw.
Bismillah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Bashara allahu tabaraka wa taala زوار ناظم هذه القصيدة وغيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام ألسشن. فاز الذين حافظوا على الصيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على الصيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برداه القائمين. هباتهم عند الإله وافرة، نالوا المنى في درجات الآخرة. رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار. رفعهم برمضان الرافع، نفعهم بالصلوات النافع. مد لهم من النفوس الباقي ذو الأرضين السبع والطباق. ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عناء الصوم بامتنان. أجر الذي ما عنده لا ينفد، أجر كبير ما اعتراه نفد. نفع صيام الشهر في الدارين يكفيكم العارين والنارين. عبدتم الله الكريم الأكرما بخير شهر قد يقود الكرما. إلى سواكم تنتحي النيران يوم القيامة كذا الخسران. ملكتم النفوس في النهار ينحو لغيركم ذو انتهار. أبواب جنات النعيم فتحت للصائمين والجميع انفتحت لكم لدى الفطور واللقاء. يا قوم فرحتان بارتقاء، ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم. شكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إياب. بهذه الأبيات وأخرجها إليهم لتكون بهذه الأبيات وأخرجها إليهم لتكون فطورهم يوم العيد. والله على ما نقول وكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah, macha Allah, yàlla yàlla nangu tawfeex yépp. Njàng mi
macha Allah. Kon xam naa lu dëng ci wax ji rek ñu jéggal ma ko.
Waaw, ñun de xam nga da ngay sunu jëwriñ ba nga xam ne lu dëng dañ ko dul jéem a lijjanti sax wala di ko xool. Ñun moom foofu lañ féeteeg yow, macha Allah. Yal na yàlla guddal saw fan te wéral la bu baax, def la tawfeex. Ni ñu bëggee woon jataay bi deme ni sàllaaw lu bare bari xaw na cee kii, ndax yeex gee door ak benn bi ci des mooy wàllu li biñ amoon sànq machine loolu itam. Waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, buñ doon wax tey jii sëñ Maam Góor Diouf loo xam ne mi ngi wan ci xelam, xañ na ñun yeggagun fa woon, ndax yi ci des moom dañ koy denc bañ amaat ak yow beneen jataay, ndax ci wàllu mbind mi daf maa yitteel lool moom. Waaw, foofu bari na ay jafe-jafe, waaye bari na ay tawfeex itam. Tawfeex yi sax mën naa ëpp jafe-jafe yi, waaye bari na yenn ci loo xamante ni bii xañ na sëñ Maam Góor war na ko mën a am ci wàllu moyen, ci wàllu mbind mi, te xañ na loola dese na ko. Loolu moom beneen jataay lay doon incha Allah ak yow. Waaye tey lan lañ fàtte ci loo xam ne dañ la ko war a na dañ cee war a na waxtaan, te loola xañ na ñu war koo mën a tënk ci ay
Waaw, sëñ Sidi, xam naa li ma gën a jàpp rek mooy ñu gën a xam ne rek dund ci dara. Waaw, ñu gën a xam ne daal mbind mi moom dund ci dara, xasida yi daal moom dund ci dara. Waaw, wolof dafay wax ne xaw ma yàkkub jaambur bu ca sa biir yëngatoo xëy na waanee la dal.
Waaw, waxiinu yàkkub jaamur boo lekkut, ok, bu ca sa biir yëngatoo xëy na da ngaa waane. Xasida nag moo demee noo xamante ni dana def ñaar. Dana texeel nit, nit dana ci bewe. Ndax moom sax du bewloo kenn, waaye nit dana ci bewe. Ñu moytu yooyu. Su ma doon dënk, bu fekkoon daal ku may dénk ab jànkatu xasida laa, dama koy wax ne ko xamal ne li nga yor moomuloo ko. Xamal ne yi fi jaamoon nga yor. Ku mën a doon bu la woo bëgg la caaxaan loo amal mat gu toll ne xamal ko ne ko man nii xasida borom Tuubaa laa yor. Te wax nañ nag ne ndëndal buur de su ko tëggeel kenn du ko tëggal baadoo la. Waaw, nañu xam li ñu yor lim doon xab la. Ndax wolof nee na am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Waaw, ndax lu bari rek foofu la foofu la ñu bari profité rek ba mën cee def loo xamante ni waruñ koo cee def. Waxtaan bi tey dafa xaw a équilibré wu. Ndax waaw, dafa xaw a équilibré wu ci man ba nga xamante ni faaw rek ma wax ci ñaari bi yëpp bañ xam ne nag.
Dëgg la.
Bëggal naa leen lépp luy njariñ. Waaye nag bëgguma nag ci kaw njariñ yooyu nag ñu nax nu. Wan ñu ne ñu ku ci melul nii, amoo ci lii, amoo ci lii, jàngoo xasida. Loolu ay intérêt personnel la yoo xamante jotuwut tax xasida yi dara.
Dëgg la.
Ku mel ne Sëñ Abdou Majid Diop, boo ko bëggee jàppale, demal nga jox ko ay machine, jox ko kayit gu doy, mu mool xasida yi tasaare ko, dundal ci ak njabootam, ngeen bokk ci yool bi. Ku mel ne sëñ Mouhamadou Lamine Sarr, teggil ko dépense, dimbali ko ca yooya ak ñeneen. Ku mel ne Ibrahima Lo noonu, Sëriñ Daara Ndiaye, Mamor Ndiaye, bind kër yaa ngi fi. Sëñ El Hadj Mbàkke mi rek li mu bind kenn xamul nu mu toll.
Ndax yow da nga cee ànd ak ay nit ñoo xam ne dañ koy topp comme yow ni nga koy toppee, wala yow yaay mbind mi toppal ko sa bopp?
Man damay bind mbind mi yóbbu ko ñu topp ko. Ku mel ne Serigne Diop Kabir bëri na téere yu ma toppal, mi ngi fii ci peccum sëñ Bassirou. Alassane Diouf moom itam def na ci yitte ju rëy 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 rëy. Lu bëri lum liggéey ci sama mbind la. Yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Ndax man sëñ ci day am lu ma dal, sëñ Abdoulaye danoon man du ma sant ku ma defal dara. Waaye nag ku ma defal danaa la sant. Ko sonn ci mbind mi la. Àggoon na ci léeg-léeg bu may bind sax, bu ma agsee ci foo xam ne ci damaa war a kii, ndax ñaari loxo yi ma bindee moo ma xaw a sonal tuuti, loxo arab beeg loxo daara ji. Léeg-léeg nga xam ne booy dellu ci morom ji doo ko tey. Boo duggee ci wàllum daara mi da lay xamal ne fii nii ko koy bindee nangam nangam, loolu yëpp foofu yëpp àgg na ci ak man.
Waaw, lu mel ni keef gaab, xaaf gaag Waaw.
yooyu. Yu mel noonu, waaw. Waaw, nga xam ne daal ni nga xamante du nekku ne ku nekk noonu nga war a jànge. Nan nga war a xam ne du ko nekk noonu la, noonu nga war a bindee.
Waaw, dëgg la.
Lu ci nekk dafa am ay normes yoo xamante ci nga ko war a teg. Waaw.
Ndax loolu aajo na itam am ay machine yoo xam ne nii dina ci baax, maanaam wàllu mool wi. Mool yi ak yooyu. Te loolu moom yaa ngi def liggéey bu am solo ci wàllu xasida yi. Man gis naa ko, am na ci yow ma jox sax, macha Allah, mu am solo lool, tubaarkàlla. Te itam nag ñu mel ni yéen dañ leen a war a gën a mën a jàppale ci wàllu gu demee noonu, ci yitte joo xam ne dañ ko jox xasida yi, yëkkati ko rek baax dafa baax, rawatina nag nga yëkkati ko, wëlbati ko di ko bind. Mu mel ni ki koy yëkkati, bu Yàlla dimbalee ba mu koy bind, loolu moom beneen njàmbaarte la goo xam ne feeñati na ci moom, goo xam ne yaakaar naa ne war nañ ko caa mën a jàppale ci lu bare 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 bare. Bu temps bi yaatoon danañ dugg ci loolu, waxtaan ci bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu xam nga nit moom alalam mën na koo bañ a nax. Ki jàpp ne moom jëmm ju ñàkk solo ji toog ngay defal moom, sañ nga bañ a jëf. Waaye nag ni ma la ko waxee woon la rek, sëriñ bi moom manewul kaw télé biir. Suñuy programme it def naa lu néew la boo doon xool ci wàllu njàng mi, waaye léeg-léeg nit jàngi ba dikk, wax dëgg Yàlla, te duñu yóbbu lenn, te dinañu biir ne lanu nekk di ko def. Góob ma ne bu sëriñ bi ñëwoon ñu teewandoo ci kanamam danañ ko ñee. Ñun looloo lañ muñee loola. Dégg nga fi ma waxee?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, amaa nag wàllum mbind mi moom, léeg-léeg nga gis koo xam ne day ñëw ne daf lay jàppale, jël sa mbind nga di ko jox muy dem ak dikk, waaye da ngay jékki-jékki gis moom mu créé ci fi boppam. Moo tax léegi damay wax ne man daanaka bindal kenn daanaka defatuma ko. Li ma bind.
Mi ngi fi te baaguñ. Fii may waxee yow ne daan naa ab kaamil alxuraan di ko bind Kazu Rajab ba tey maa ngi ci. Waaye damay bëgg koo xamante bu jógoon tey ji def lu baax donc tax koo jóg, mu ñëw ñu ànd topp loolu ba mu mat, mu xam ne fii la dugal alalam, ñu mool ko, mu jaar fa mu war a jaar. Kuréel yu bari daanañ la bind loo xasida, nga bind xasida gi ba nopp ñu dem yecc ko te doo ci gis dara. Ci internet laa nekk man, li ma wax ñëwee naa ko. Waaw, publicité ci seen yëf naam ak naam, yow mi ko bind ñu waaw sëñ bi yàlla na sëñ Tuubaa fay. Waaw, d'accord, sëñ Tuubaa dina la fay, waaye nag da ngaa sacrifié wu sa temps, da ngaa jël àq jàmbur, nañ moytu yooyu. Waaw, am na loo xam ne mënoo ne da ngay liggéey Sëriñ Tuubaa ba noppi di ko def sa moromum taalibe, mënta nekk. Xam naa ne émission bi xaw naa am ci ñoo xam ne dana xaw a diir ci ñoom, ndax dana xaw a dëgër ci ñoom, ndax xam nga man waaw ab séeréer mënta wax. Waaw, man mënuma wax. Waaw, waaye daal xasida mi ma yaakaar xam ko, kenn du ci jëf mukk di ko rëccu. Waaw, moo xam da ngaa fekk kay jàng nga jëfal ko ngir jëmmi borom xasida yi, wala ko koy bind nga jëfal ko ko, waaye na la leer ne remplacé ne ci yow loo xam ci boo jëloon sa alal ji nga am yépp def ko ca, mënoo koo fay. Waaw, loolu daal mën naa koo waat. Te nag loo ci mënta def rek, ku jàngul xasida am na kaneen koo xamee ci lu raw loola jaral na ko ca, jaral na ko ca loola. Yow nag yow yaa ba loola ñëw ne yow xasida nga bëgg, moom nga gëm, kon war naa am lu mu la jaral.
Dëgg la. Léegi ñu koy jàng, ñi ngi jeexal léegi sax, ndax 2 minute moo ci des. Dañ ñoo mayoon ba ñu dem ba 50. Mu mel ni waxtaan wi dafa am solo, am solo goo xam ne suñu technicien bi mayoon nañu suñ Càmbaay Fall, ñu dem, ñu ne nañ dem, nañ ko yokk ba 50. Mu mel ni 18h50 bi ñu waaj jot. Léegi ci tënk rek, ñi nga xam ne ñoo koy jàng, nga dellu siwaat fi tuuti, maanaam boo leen doon digal ñu mel ni ñun ñi, man mii yaa jiite sama bopp, ci sama bopp laay njëkkee, lan nga ñuy digal ñun ñi ciy nab nabi dem nag? Bari na ci jàngkat yoo xam ne yóbbu na leen fu nekk. Man nag damay faral di wax ne ñaar yi moom duma ko jëggaani fenn, muy fulla ak fayda. Nit mën na maa dàq jàng nag, d'accord naa, damaa gën a xam arafit ba tey nangu naa. Fulla ak fayda moom gis naa ko ci yow, te ñaar yooyu dama ko bëgg ci nit, ndax man dama ciy dox. Lan nga ñuy digal, maanaam di digal ñi nga xam ne ñooy ñooñ xasida di ci yëkkati, moo xam ñi koy yëkkati ca kaw la wala ñi koy durus, ndax yow mën ngaa wax ak ñëpp, ndax Yàlla dimbali na la, yaa ngi bind xasida yi, am nga ci cër, mën ngaa wax ak ki koy yëkkati ca kaw, ak ki koy durus, ak ki koy kuréel, ak ki koy njàng njàngum aw.
Ok.
Tënk lan lay doon?
Waaw, li ma ci wax mooy damay tàmbalee ci kii durus, ndax man mii damay durus xasida. Damay wax ne képp kuy def loo gis ci xasida yi, boo xëyee wax ko ca baas ca léegi ñu tam la. Waaw, di durus ak xasida ba am loo ci tàmbalee yëg, bëgg koo seexee, bëgg caa xàll yow sa yoonu bopp, foo toll ne man de xasida sàngu dama ko durus ba nangam nangam. Te loolu seetaane moo koy def. Waaw, ban bi mooy jànkatu xasida bi nga xamante ni dafa ñëw tàmbale di jàng, jaar ci ko mel ne Serigne Abdoulahi Xadim Seck, parce que Abdoulaye Sarr moo ko tudd woon noonu ndeysaan. Nga dem ba xëy na am yu la dikkal ci jamono, nga miim loolo, war nga Serigne Touba. Léeg-léeg ma dégg fi ab jàngkat ñu ne ko yow de daa mel ni diw nga yore, mu ne dañoo daje ci daal sàngam. Loolu ñàkk kóllëre la. Jàngkatu xasida dafa war a am fulla, am fayda, waaye nag dafa war a am kóllëre, am ngor. Li nga man te am fa ko suñ borom jaarale, da nga koy nangu. Moo tax boo liggéeyee ñu nangul la. Bu dee ci ñi ma sañ a waxal. Te fi ñu toll nii ci génération bi ñu nekk nii, li ko tàmbalee ci alxaaji Akasa, bu Akasa mag rek maa la mag. Modou Mamoun Dieng maa ngi koy nuyu di ko ziar. Moom Yàlla dafa dogal sama waajur moo ko tudd, moo ko feral. Waaw, dañuy waxtaan ci yu bëree bëree bëri ci yu demee nii. Waaw, ñu xam ne rek dunu ci dara. Waaw.
Macha Allah.
Alaaji Akasa keroog bi ñuy waxtaan wax na wax bu am solo nag, boo xamante dama ne woon bu ma duggee ci émission bi dinaa ko wax.
Maanaam booba sax xam naa danañ ko waxaat ci leneen ndax. Waaye mën naa ci junj tuuti rek ñu xam ne yenn jafe-jafe yi ñuy gàllankoor ci yenn àddina yi ba ñuy xoy yenn yi ñuy daw di ko wuti, suñu sàgganteef la ñun.
Dëgg la.
Ndax nee na ma état xamul daaira lu wér. Ndax jàng na nasaraan, man mii ñëw naa ci tubaab yi, yàgg naa fi. État lim xam mooy association. Jànkati xasida yi nañ am fulla ju toll ne former seen loo xam ne ci seen fukki dërëm da cee dem, luñ bëgg a faj faj ko ca. Te jàngal Sëriñ Tuubaa xasidaam yi. Ndiir su gàtt lañ koy def, ku yor sa yëf yaay daw ñoo naan ay waay te ngeen noo dimbali nu barkelu ci. Am na ñoo xam ne bonuñu, dañoo sonn sëñ bi, dañoo sonn.
Macha Allah.
Dañ leen a jàppale wut, wanuñ leen aw yoon.
Fi waxtaan wi di neexe, fi la temps bi jeexee.
Alhamdulilah.
Lan ngay tàggatoo, sëñ Maam Góor?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy gën a santaat Sëriñ Tuubaa. La waroon a jiitu sax mooy sant Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nuyu ko, ziyaar ko. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Def na liggéey bu rëy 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 ci wàllu xam-xam. Roog bi muy teg xeeru université bi, maa ngi toog ni ci wetu sëñ Hamsatu Mbàkke moom sëñ Chouaïb bi, ni ngi koy ñaanal moom itam. Mu ne wa kalimatullahi hiya al ulya. Kàddu suñu borom rek mooy li kawe, mooy li war a jëm kaw. Kon kooku lu baax ak lu loolu rek ko ñor. Sëñ Muntaxa dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi te wér, ak sëñ Seex Jëmb Fall, di ñaanal sama wasila sëriñ Thierno Diop moom sëriñ Manar Diop, suñu borom guddal fanam te may ko wér. Ñu ziar mbooleem jànkatu xasida yëpp nag, yëpp bàyyuma kenn, bu ma tàmbalee lim rek fi la ñuy fanaan, te bëgguma ñàkk tudd kenn mu defee dama ko sebental. Waaw, ñi ma mag ak ñi nga xam ne maa leen féete mag ak ñëpp rek dugal naa leen ci biir nuyoo bi.
Macha Allah.
Yooyu itam ñu ngi lay santaat bu baax. Benn baat ba ma la wax nag mooy yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin, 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 ñu bokk.
Gis nga cat seen bi jët a xeeb. Koo gis muy dox rek àgg la bëggoon. Koo gis muy dox daa bëgg àgg. Bëri nuyu am ci biir njàng mi yooyu yëpp rek cat moo ko waral. Cat boobu nag yàlla ñu fi teggi suñu jàngkat yii ak mboolem ku leen bëgg.
Amiin.
Waaw. Léeg-léeg ma dem ci baas, ñaan googu rek laa fay ñaan, ndax buñ muccee ci cat rek mën a dem.
Amiin, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, dañoo ñaan Yàlla bokk ca ña dar Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee. Di ko jàngal xasidaam yi. Kon yëfi du saayiru kese, du mbiri àddina kese. Waaw kay.
Jërëjëf. Jërëjëf, di jégalu mbokk yi rek ci njàng mi nga xam ne ñi ngi koy laaj ñu bari, waaye di ci jégalu bu baax ndax njàng mi buñ sañan mu gën a ëpp sax wax ji, waxtaan wi. Waaye nag waxtaan wi da cee bokk, ndax dinañ ci mën a jëlee lu baree bare bare ci ay xalaat, dinañ ci mën a jëlee itam ci ay njariñ yoo xam ne day jëm ci wàllu xasida yi, comme ni mu ko baaxoo di ko defee sëñ Maam Góor, ndax ku ko xam-xam ne njàngam macha Allah tegu na ci yoon te wér na. Di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral la bu baax a baax ba yéene ji nga am ci wàllu njàng mi am ko ci wàllu mbind mi it suñu borom dogal ko. Waaw, te mu kawee lool ci daraje sëriñ bi ak xasida yi, ndax yow lu dul xasida ñoru la, macha Allah. Ñi ngi lay sant bu baax a baax ci jàppandal gi ñu jàppandal sa jëmm, ndax xam nañ ne jamono ji xat na, waaye dangaa bàyyi lépp wëlbatiku ñëw bokk ak ñun liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Dinañ ñëwaat ak yow ci beneen jamono boo xam ne dinañ ko gën a yaatal ci wàllu, comme niñ ko waxee woon rek, njàng mi, rawatina nag mbind mi. Mbind mi moom faaw ñu dugg ci bu baax a baax, ndax dafa nekk loo xam ne nii lu doy doy waar la, te yow gis nañ ni nga koy defee, macha Allah, mu jaar yoon lool. Waaye ñi ngi sant bu baax ñi ngi ci àndaloon ci wàllu technique bi, Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall, di ko gërëm bu baax a baax ci jàppandal gi, ndax moom ma nga ba ca foofa rek ca Italie, ca diwaanu Milan, jàpp ci liggéey bu baax. Te xam nga ne lii lu doy doy waar la, moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Man mi wax maa ngi France, waaye yow yaa nga Sénégal, moom may nga xam ne mooy réaliser émission bi, ànd ceeg ñi nga xam ne groupe kii bi, groupe bu télé bi ak rajo bi, ndax xam nga ne télé bi ak rajo bi groupe la boo xam ne bii ñi ko séq bari nañu ñoom ñëpp, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, jiital ci sëriñ Mouhamadan Mbacke, sëriñ Ibrahima Khalil ak sëriñ Moustapha Kamal, moom ñu ngi ko doon xaar, waaye xam naa ne liggéey bi da koy jàmp, da koy tënk lool ba tax mu kii, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo àndaloon, ñoom lañu àndaloon ci biir liggéey bi. Sëñ Maam Góor, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di jox dig daje incha Allah dimanche ñëw ci beneen invité. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Xasida yi rek fi ne, xasida yi rek fi ne, lu dul xasida yi, lu dul xasida yi dara new fi, xasida yi rek fi ne, xasida yi.